Kaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Wàllu jëflante la Observateur xëye tey diggante Sénégal ak France wala Macky ak Macron di ñaari njiiti réew yooyee. Yéene kaay bi ñëwaat ci tuuma yi ko topp nag boobaak léegi moom président Sall ci ne dafa jébbalu daanaka ci ñoom waa France ba su yëkkatee jéego jëm fa. Ñenn ñi ne daa wuy jib convocation. Ngan gi ci mujj, Observateur ne mucc ca di ngan ca France bu président doon fa teewee ndaje mu suqaliku entreprise yu France yi tax a jóg, añandoor fa it ak naatangoom Emmanuel Macron. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne sénégalais yi amoon nañu nag yaakaar ba mu faloo ne dina dog wala mu fexe ko dog bu mu jaam gi suñu digg ak tugal, waaye daanaka na woon foo woon, donte léeg-léeg rek mu wane jëngu ci doxalinu yenn ci entreprise yu France yi fi, waaye ba tey ñu ne buum gi dogagul. Observateur ne ana nag lu ko waral? Ndax du réalité d'état di bëgg ko waaye ñàkk mën def. Momar Diong, journaliste di jàngatkat ci Observateur ba tey ne doxalin wi du lu ko bett, ndax France mësunu baal Abdoulaye Wade doxalin woowoon ñu ne rawatina wàllu taxe yi mu tegoon ci appel yu Orange yi di appel yi daa bawoo bitim réew dugg fii Sénégal, ak it tëju base armée bu France bi fii waraloon sax ñu ne ci wotey 2012 bi ñu ne soreetul Sénat bu France dalal candidat bi di Macky Sall, di lu wane kon ne France tànnoon na mbërëm. Kon Momar Diong ne du faiblesse bi mu la gis ci doxalinu président Macky Sall, waaye xëy na kuy fexe fay naar ba xoromam. Momar Thiam moom di enseignant chercheur ci wàllu marketing politique ne gisul président bu faible, waaye président bu nu faiblal ak i ancien collaborateur yu koy song, naka noonu collaborateur yu ne pat mel ni ñu ci ànd ci suuf ci cong yooyee, ndax mu ne ci njëlbeenu nguurum sax moom président Sall amoon na ñu ko daa défendre, ñu mel ni Abdoulatif Coulibaly, Souleymane Jules Diop wala yenn ci ndawi parti bi, waaye ba sànq France daal di xideen. Rax ci dolli Momar Thiam ne France nag mi nuy wax, bu nu fàtte ni mooy premier partenaire u cosaan ak Sénégal ci wàllu koom-koom. Ali Fary Ndiaye, consultant ci wàllu relation internationale, moom it ne réalisme la gis ci doxalinu président Macky Sall, maanaam xam naam li nga bëgg waaye ràññee li mën a ne ca woowee doxalin mu ne mooy bi gën a wóor, ndax risque ya xiini miini ya bari wu ca. Naata ngoom Alpha Wali Diallo it ba tey Observateur ne président intérêt Sénégal lay gérer, du mën a doxalee rek idéologie wala xaac yu amul mucc. Yéene kaay bi di L'Info moom relation ba mu kañ mooy bu sud sud, misaal gi mu ci joxe fii ci Sénégal di kër gi di ICS, industrie chimique bu Sénégal, ci loxoy groupe Indonésie bi di Indorama, ndax tey mu ne mooy kër gi njëkk bi defar wàllu engrais phosphaté ci Afrique suufu Sahara bi, ñetteelu kër gi ci Afrique ci boppam. Enquête yéene kaay moom xëye waa Turquie yi tiital waa Bargny mu ne ak seen kër gi di Tosyali, di kër gu yëngu ci wàllu sidérurgie, askanu baax ñi ragal ñu jële leen ci seeni suuf. Mairie ba bu baax ñi ci enquête yéene kaay ba tey di leeral ne du moom mooy ki joxe suuf si waaye état bi. Ci laa sit waa Tiwaawoon Pël ak seen tiitange, lu ëpp 200 njaboot yuñ fa bëgg a tuxale ci ñu ne directeur général Sénico nas lu ni mel. Moom sëñ Abdoulaye Dia di leeral ne maître Abdoulaye Wade ki ko jaayoon terrain bi jamono. Waa Tiwaawoon Pël ne lu mu ko jaral rek jaral leen ko ngir sàmm seen dëkkuwaay yooyee. La Tribune xëyee politique kilifa gi war a doon njiital opposition bu Sénégal. Yéeni kaay bi ni Idrissa Seck la ñi ëpp ci opposition bi tànn, dale ko ci Alaaji Malick Gakou, Papa Diop, Madické Niang, Issa Sall ba ci Hadjibou Soumaré, Khalifa Ababacar Sall na ko noonu, donte Ousmane Sonko moom ka mu gis mooy Abdoulaye Wade. Moussa Tine, njiital ADP, ci yéenekaay bi di Vox Populi mooy gan nga tey. La mu gis mooy Macky Sall dafa war a bàyyi politikantu gi ca wàccoog diggéem nga fi woon ak waat nga ni du yowtu troisième mandat, ndax mu ne mbiri troisième mandat dafa faf bloqué réew mi jamono yi, néewal sax doole président de la République. Élection locale 28 mars 2020, yéenekaay bi Sud Quotidien la mu njort mooy ak toxal geneen ñetteel bi yoon. Ci yéenekaay bi Babacar Fall bu GRADEC di leeral nag ne ak kenn mënut a bëgg nag mbir ak safaan wa. Le Quotidien diggante Macky Sall ak waa UMS la xëyee, di mbootaay magistrat Sénégal. Yéenekaay bi ne président téye na ndimbalam daa yónnee mbootaay gi, maanaam 40 millions ya. Artistes yi ñoom bataaxal bu tëjuwul lañu ko yónnee moom jiitu réew mi ci seen nekkin ak jafe-jafe ak mbas mi ñu nekkee boobaak léegi. Jàng nañ ci yéenekaay bi di Les Échos ne ñenn ci artistes yi sax bu nu tàllalu loxo yi du nu dépense. Mbas moomee nag ak xeex beeg kër docteur ak njàmbaar gi nu ci boole. Libération xëyee ko 1055 nit ñu wér ci ay bés dong, donte 706 ñu am jàngoro bees ji xayma nañu ko ci ay bés genn gi, ak it 18 ñu faatu. Ci Les Échos ak mbas meeg màggal gi nu dëgmal nag, ab groupe chercheur di aji gëstukat dafa rapport yegg ko ku tedd gi xalif général ku lu murit ak ñu ne comité d'organisation màggal gi ci ni màggal googe mën a doon luy gën a yokk lawuk jàngoroy coronavirus ci Sénégal. Yéene kaay bi ne ci rapport bi bokk na ci la ñu gis ne xalaat sàkku ci taalibe yi ku ne fa nga ne nga màggale fa, te bu boobaa ñu ne dina dëppook taarix ci niñ daa màggalee démb. Docteur Soxna bokk ci ñi mool rapport bi leeral nag ba tey ci yéenekaay bi ne dogal bi coggalu guy gi kilifa yoon wi ak comité d'organisation bi rek nag ñooy ñi ko yor, du keneen. Wàllu lamb, Gris Bordeaux génn na ci kombaam ak Balla Gaye 2, wala mu ne bu koy sëgg mu ne du doon Gaston Mbengue ne promoteur di lu nu jàng ci Observateur. Nee na sax fa 10 millions yi Gaston Mbengue yi mu jotoon encaissé dina ko ko delloo.
Gaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Wàllu jëflante la Observateur xëye tey diggante Sénégal ak France wala Macky ak Macron di ñaari njiiti réew yooyee. Yéene kaay bi ñëwaat ci tuuma yi ko topp nag boobaak léegi moom président Sall ci ne dafa jébbalu daanaka ci ñoom waa France ba su yëkkatee jéego jëm fa. Ñenn ñi ne daa wuy jib convocation. Ngan gi ci mujj, Observateur ne mucc.
Ca di ngan ca France bu président doon fa teewee ndaje mu suqaliku entreprise yu France yi tax a jóg, añandoor fa it ak naatangoom Emmanuel Macron. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne Sénégalais yi amoon nañu nag yaakaar ba mu faloo ne dina dog wala mu fexe ko dog bu mu jaam gi suñu digg ak tugal, waaye daanaka na woon foo woon, donte léeg-léeg rek mu wane jëngu ci doxalinu yenn ci entreprise yu France yi fi, waaye ba tey ñu ne buum gi dogagul. Observateur ne ana nag lu ko waral? Ndax du réalité d'état di bëgg ko waaye ñàkk mën def? Momar Diong, journaliste di jàngatkat ci Observateur ba tey ne doxalin wi du lu ko bett, ndax France mësunu baal Abdoulaye Wade doxalin woowoon ñu ne rawatina wàllu taxe yi mu tegoon ci appel yu Orange yi di appel yi daa bawoo bitim réew dugg fii Sénégal, ak it tëju base armée bu France bi fii waraloon sax ñu ne ci wotey 2012 bi ñu ne soreetul Sénat bu France dalal candidat bi di Macky Sall, di lu wane kon ne France tànnoon na mbërëm. Kon Momar Diong ne du faiblesse bi mu la gis ci doxalinu président Macky Sall, waaye xëy na kuy fexe fay naar ba xoromam. Momar Thiam moom di enseignant chercheur ci wàllu marketing politique ne gisul président bu faible, waaye président bu nu faiblal ak i ancien collaborateur yu koy song, naka noonu collaborateur yu ne pat mel ni ñu ci ànd ci suuf ci cong yooyee, ndax mu ne ci njëlbeenu nguuram sax moom président Sall amoon na ñu ko daa défendre, ñu mel ni Abdou Latif Coulibaly, Souleymane Jules Diop wala yenn ci ndawi parti bi, waaye ba sànq France daal di xideen. Rax ci dolli Momar Thiam ne France nag mi nuy wax, bu nu fàtte ni mooy premier partenaire u cosaan ak Sénégal ci wàllu koom-koom. Ali Fary Ndiaye, consultant ci wàllu relation internationale, moom it ne réalisme la gis ci doxalinu président Macky Sall, maanaam xam naam li nga bëgg waaye ràññee li mën a ne ca woowee doxalin mu ne mooy bi gën a wóor, ndax risque ya xiini miini ya bari wu ca. Naata ngoom Alpha Wali Diallo it ba tey Observateur ne président intérêt Sénégal lay gérer, du mën a doxalee rek idéologie wala xaac yu amul mucc. Yéene kaay bi di L'info moom relation ba mu kañ mooy bu sud sud, misaal gi mu ci joxe fii ci Sénégal di kër gi di ICS, industrie chimique bu Sénégal, ci loxoy groupe Indonésie bi di Indorama, ndax tey mu ne mooy kër gi njëkk bi defar wàllu engrais phosphaté ci Afrique suufu Sahara bi, ñetteelu kër gi ci Afrique ci boppam. Enquête yéenekaay moom xëye waa Turquie yi tiital waa Bargny mu ne ak seen kër gi di Tosyali, di kër gu yëngu ci wàllu sidérurgie, askanu baax ñi ragal ñu jële leen ci seeni suuf. Mairie ba bu baax ñi ci enquête yéenekaay ba tey di leeral ne du moom mooy ki joxe suuf si, waaye état bi. Ci la sit waa Tivaouane Peulh ak seen tiitange, lu ëpp 200 njaboot yuñ fu bëgg a toxale ci ñu ne directeur général Sénico nas lu ni mel. Moom sëñ Abdoulaye Dia di leeral ne maître Abdoulaye Wade ki ko jaayoon terrain bi jamono. Waa Tivaouane Peulh ne lu mu ko jaral rek jaral leen ko ngir sàmm seen dëkkuwaay yooyee. La Tribune xëyee politique, kilifa gi war a doon njiital opposition bu Sénégal. Yéenekaay bi ni Idrissa Seck la ñi ëpp ci opposition bi tànn, dale ko ci Alaaji Malick Gakou, Papa Diop, Madické Niang, Issa Sall ba ci Hadjibou Soumaré, Khalifa Ababacar Sall naka noonu, donte Ousmane Sonko moom ka mu gis mooy Abdoulaye Wade. Moussa Tine, njiital ADP, ci yéenekaay bi di Vox Populi mooy gan nga tey. La mu gis mooy Macky Sall dafa war a bàyyi politikantu gi ca wàccoog diggéem nga fi woon ak waat nga ni du yowtu troisième mandat, ndax mu ne mbiri troisième mandat dafa faf bloqué réew mi jamono yi, néewal sax doole président de la République. Élection locale 28 mars 2020, yéenekaay bi Sud Quotidien la mu njort mooy ak toxal geneen ñetteel bi yoon. Ci yéenekaay bi Babacar Fall bu GRADEC di leeral nag ne ak kenn mënut a bëgg nag mbir ak safaan wa. Le Quotidien diggante Macky Sall ak waa UMS la xëyee, di mbootaay magistrat Sénégal. Yéenekaay bi ne président téye na ndimbalam daa yónnee mbootaay gi, maanaam 40 millions ya. Artistes yi ñoom bataaxal bu tëjuwul lañu ko yónnee moom jiitu réew mi ci seen nekkin ak jafe-jafe ak mbas mi ñu nekkee boobaak léegi. Jàng nañ ci yéenekaay bi di Les Échos ne ñenn ci artistes yi sax bu nu tàllalu loxo yi du nu dépense. Mbas moomee nag ak xeex beeg kër docteur ak njàmbaar gi nu ci boole. Libération xëyee ko 1055 nit ñu wér ci ay bés dong, donte 706 ñu am jàngoro bees ji xayma nañu ko ci ay bés genn gi, ak it 18 ñu faatu. Ci Les Échos ak mbas meeg màggal gi nu dëgmal nag, ab groupe chercheur di aji gëstukat dafa rapport yegg ko ku tedd gi xalif général ku lu murit ak ñu ne comité d'organisation màggal gi ci ni màggal googe mën a doon luy gën a yokk lawuk jàngoroy coronavirus ci Sénégal. Yéene kaay bi ne ci rapport bi bokk na ci la ñu gis nepp xalaat sàkku ci taalibe yi ku ne fa nga ne nga màggale fa, ca bu boobaa ñu ne dina dëppook taarix ci niñ daa màggalee démb. Docteur Soxna bokk ci ñi mool rapport bi leeral nag ba tey ci yéenekaay bi ne dogal bi coggalu guy gi kilifa yoon wi ak comité d'organisation bi rek nag ñooy ñi ko yor, du keneen. Wàllu lamb, Gris Bordeaux génn na ci kombaam ak Balla Gaye 2, wala mu ne bu koy sëgg mu ne du doon Gaston Mbengue ne promoteur. Di lu nu jàng ci Observateur, nee na sax fa 10 millions yi Gaston Mbengue yi mu jotoon encaissé dina ko ko delloo.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek Presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.